Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñi ngi seeti Serigne Bara Gaydel, sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, waaye sëtub Serigne Ñaan Diop. Mbokk yi, muy borom xam-xam ci wàllum seet. Tey bëgg nañ ñu andi ci lu am solo, lu leer, rawatina combat yi ñu jub, mu seetal ñu, wax ñu ci résultat yi, kan mooy daan, ndax borom baatin la, borom xam-xam la, mais kilifa la. Li ko Yàlla may ci xam-xam, yaakaar naa xam ngeen ko. Li ñu war a waxtaanee bëri na. Fas gi nga xamante ni fasuk ndigg la te ci kàttan lay dox ak ngóora, fas googu da nga koy takk, sa lépp di dox, muy fonctionner, kër gi neex. Danañ ci dugg andi ci leeral, mais balaa boobu, sëñ bi, nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan wi. Sëñ Bara, ñoo ngi lay jaare.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu mu'mina alxitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Sëñ dégg daaj, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di nuyu mbokki Sénégal gépp, di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñ borom yokk leen tas ñi barkeem, di nuyu mboolem tariixa yi nekk ci réew mi, di nuyu mboolem fu waay nekk ci àddina, di ñaan Yàlla képp ku tawat, yàlla na la Yàlla may ak tan, képp ku nekk ci ay jafe-jafe, yàlla na ko Yàlla génne ci yow ba mu set wecc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu bëgg waxtaan tey, ñu njëkki ko ci li nga xamante ni mooy seet. Sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ku ne xam na ne li mu taal ci doomu aadama bëri na, li mu defar ci ay nit bëri na. Bala ñoo dugg ci taal nit, dama bëgg ñu dugg ci li nga xamante ni mooy seetal nit ki, xam tabixam, xam fu mu toll ak xam lan la war a saraxe.
Seen dégg daaj, wàllum seet dootuma ci xuus lu bari, ndax wax naa la ay yoon ni la seetatuma, damay gis. Ca loolu soo xoolee nit ñi mën nañ la ko firndeel. Xam nga dafa am loo xam ni lu Yàlla def ci nit la. Yàlla mooy may doomu aadama lu ko sob. Man nee naa la seen digg daaj, damaa yore xam-xamu mag, ay mag yar ma, ay mag déy ma, ma bokk ci ay famille walliw. Man mii Yàlla suñ borom xamal ma sama jëmmi bopp ni xam ni xonq naa waaye duma liir. May gis loo xamante ni soo xëyoon di ko wax nit ñi nii loolu amut, ndax jamono toll foofu. Waaye man xam naa li ma doon, du ma samp mukk lu gone di sempi. Gone may dëkk nag, waaye maga ma yëkkati ba ca kaw mu daan ma, waaye du gone gu ndaw moom. Déedéet, waaw, loolu moom maa la ko wax moom.
Dafa mel ni Sëñ Bara, ni nga waxee, dafa am ñoo xamante ni dañ lay jéem a attaqué.
Xam nga tax kenn ñëw ma attaqué mooy dama amul soxla ci kenn te dara feesu sama bët. Ndax maa ngi Cheikh Amadou Bamba, maa ngi Cheikh Sidi Mokhtar, maa ngi sëñ Ñaan ju man dara luqut sama bët. Ca amu soxla ci kenn. Ni may gisee ni dégg daaj, du ma jëw, du ma wax ci nit lu bon, sama yoon nekku ci lenn. Lu waaye am yéene naa ko ko, ndax man sant naa sëñ Bamba ca xale bu ndaw laa.
Sëñ Bara, tey dama gis nga andi ay ndombo yu bees tàq yoo xamante ni ndombo yi gis naa benn bi ñaari gaw la, ba ca des yaakaar naa tamit ñaari gaw, xawma ñetti gaw. Ndombo yi ci wàllum lan lay dox? Lan mooy li nga xamante ni moom mooy jublu ndombo yi?
Ndombo ñeenti gaw gi, sëñ dégg daaj, boo ko takkalee nit 15 jours laa la may. Bu ko ay mbokkam xeeboon ngir ñàkk alal, wala ay mbokk xeebu di ko daw ngir wér di yaram, 15 jours bu ko takkee, lu mën di dal ci àddina, wala ñàkk wér gi yaram, wala ñàkk alal, dana am alal ba ay mbokkam di ko yëw. Loolu sama jëmm ji man ci laa xamee man, ndax mënutuma taxaw mukk fenn 5 minutes ci fees dellu ci fees oto dellu ay nit.
Kon ndombo gi am am la ak bayre.
Ndombe gi am am la ak bayre ak kaaraange, ca am am bu gaaw ci lay dox. Ndombe gi nag duñ ko ëwal n'importe qui. Moom ndomb gi, képp koo xamante ni tey jii bëgg nga décembre bi balaa jeex nga nekk ci milliardaire, seet sil Cheikh Bara Gaye wala nga jokkoo ak moom. Ci li may wax lu wér fi laa ko teg seen jëgg daj. Waxantuma ngir bëgg lu neex nit ñi wala ngir bëgg lu ma am, déedéet. Dafa am lu wàcc si man lu bees tàq, muy ay xam-xam. Ma am yéene faj, génnee jàngoro yi doomu aadama yi, fajal leen ko soxla yi wàllu àddina bi, ma indil leen ci lu fukk seen bët, loo xamante ne dañ ci teg bët digg bëccëg ndar xam nga xam ne li ci Cheikh Bara Gaye la jógee, waaw.
Ñaari ndomba yi benn la wala benn la rek?
Ñaari ndomba yi du benn.
Du benn.
Ndomba gi ci des day dox ci ki nga xamante ne tey jii dafa am gàllankoor. Coow topp ko, mu bëgg coow li fay. Li fekk ndomb laa ngi ci ndigg li moom, coow loolu moom kenn dootu ko ci diggati moom. Ak lu coow li rëy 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 moom, nit ñi dañ koy farcé fala force loolu. Wax naa ne wa nunazzilu minal alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahma. Alquran lu munta saafara ci àddina amut. Lu ñuy def ci alqur'aanu karim lañ koy defee ak suñ barke maam.
Aca mbokk yi, mbir maa ngi noonu, lu am solo la. Serigne Cheikh Bara Gaydel, sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ak Serigne Ñaan Diop wàllu Kamal ba. Sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy mbirum ngóora. Nit ko am jafe-jafe kattan, am na koo xamante ni day am jafe-jafe kattan, waaye takk la ci naan la ci xam ak li nga xamante ni mooy li ngay lekk, waaye kattan goo xamante ni ci fas nga koy def, fasu ndigg gi.
Fas gi wax naa ko, waxati ko, ndax wax waxaat du bëri wax, ndax day am ñoo xamante ni émission mën na leen raw ca faw ma amaan ñu doo ko mën a seetaan. Maanaam jëmmi fas gi, wax naa la ba àddina tukki dootoo gisaat kenn ko taxaw ci écran yëkkati ak fas. Lu ci waaye wax na jëmale ko ci man, xamal ne fas gi man maa koy liggéey moom. Ba xam nga ni maanaam soo defee vidéo, dañ ciy dagg li am importance di ko am, waaye comme man ne sëñ Sidi Moxtaar ci laa doonee fas gi. Maam vidéo bu ma jàllal rek, am na ko ko dagg rapidement am, waaye ak si Moustapha ne ko ni kii li wax ndax dëgg la. Su fekkoon amul ba léegi sëriñ bi woolu na ma wala samay kilifa ni ma arrêté loolu, waaye xam nañu man ma waxoon ci ay caaxaan doxuma ci. Kenn du ma gis ci ñàkk fayda, kenn du ma dégg ci ay waxi ñàkk fayda, kenn xamee ma ñàkk fayda. Ci lu ma wax rek dafa nekk. Fas gi fasu ndigg la goo xam si boo ko takkee wàllum donte da ngaa yomb sa awra yi mus sa jug, donte ndigg lu métti li da nga ca def accident wala dañ laa liggéey wala ngelaw seetaan di laa dugg, boo takkee fas gi wóor na si Ahmadou Bamba 48 heures nga tàqale ko loolu. Waxuma na ko koy takk ngir échange, da nga koy takk ngir gëm ni sëriñ bi lim la wax ca wàlliw la ko doonee mu jariñ la. Ndax fas gi gisu ko mukk ko takk woo ma téléphone ni ma sëñ bi wax dëgg Yàlla li ma jox na nit da koy takk, maam nit da koy denc ci posetam sax di ma woon naa ma sëñ bi maa ngi santé sama yaram loo xam mosuma ko santé ci àddina. Loolu nag du ci man, Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla dañu ko Yàlla fayal ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy dégg nañ am na fi sunguf soo xamante ni day faj jabet.
Sunguf si sungufu jabet la. Waxuma da koy calmer de, day faj jabet ba mu wér.
Da koy faj ba mu wér.
Waaw, jabet ba mu wér. Da nga koy togg di ko baxalee, di ko suukaree lem ak limon. Boo koy naan une semaine, wàllum jabet moom dootoo ko déggati moom sa wàllu àddina moom. Ak asma. Jabet ak asma moo ko tax a jóg sunguf si. Asma lu mu garaaw garaaw ci doomu aadama, donte dalay daaneel ngay fatt, doo mën a noyyi wala doo mën a dox benn mètre wala fu waay toll dégg sa noyyi gi, takk bi balaa jeex nga taqale ko asma ak jabet. Waaw.
Loolu lu am solo la. Li nga xamante ni mooy butéel bi nga xamante ni moom it ba tey ci wàllu ngóor lay dox, waaye am na loo xamante ni tamit day dindi li nga xamante ni mooy tële.
Butéel bi wax naa la ne nit ki koy jëfandikoo, xam nga nit daana yor benn feebar, ñu opéré feebar boobu, feebar boobu day dal góor ñu baree bari, mag ak ndaw da leen dal. Feebar bu ñu commencé sànni seen awra rek, ñu ngi commencé tële ak ñàkk kattan wala yoom, wa ilaa ñu tële, wa ilaa ñu tële spécial nga xam ne dootu mën a jugalati. Lii boo koy naan diggi kaas ngoon, diggi kaas suba, wallahi balaa bitel bee jeex nga tàqale koog loolu. Lii mënu, lii moog fas gi mënuma ci yor lu taxaw, ndax nit ñi xam nañ njariñ li ci liggéey bi. Dafa set, dafa sell, ci amul benn effet secondaire bu muy gaañ doomu aadama. Ci ku ko jël si dootoo ko jël si waat, ndax dootoo ko soxlaati, ndax da ngay wér ba loolu dootoo ko soxlaati, ci leneen ngay nekkati. Waaw.
Ba tey sëñ bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbirum jaaro yi. Jaaro tamit am na secret yu la ci Yàlla may yoo xamante ni day ànd ak sangat te day tëjji wërsëgu doomu aadama.
Wàllum jaaro yi, wax naa leen na képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga jëflante Cheikh Bara Gaydel, nga jot jaaro bii, jaaro bii nga jot ko te jotoo papier marab bi, xamal ne jaaro boobu du jaaro Cheikh Bara Gaydel, na leer. Jaaro bi day ànd ak sangati 7 jours. Jaaro bi ci wàllu bayre lay dox, ci wàllu kaaraange, xale bi doog a jug ca bañ a daanu, wala xale bi jug ba noppi dara mënoo ko dajale. Mi ngi dox tamit ci diggante ñaar ñoo xam dañoo am jafe-jafe. Mooy koo xamante ne tey jii ñaar ñuy bëggante la ba ci kanam ay wor nar ca laxasu, wala nit ku tàqale ko jëkkëram dem ba bëgg a delluwaat, wa illaa jëkkër ju tàqale ko jabar dem ba bëgg koo jëlaat cam dëgër. Jaar bi am na luñ ci liggéey, jox la ko nga takk ko, balaa mat 48 heures kenn ku nekk nga bëgg mu ñëwaat ci dara dellusiwaat ci yow. Wala xale buy commencé entreprise, lu ci mel ni ngay commencé di liggéey, loolu liggéey doo ko mën a gis, wala loolu liggéey muy dem du ko def fu ñàkk fayda, fexeel ba takk jaar bi. Wa ilaa nga bëgg a teral say waajur ci lu lew, ci am am bu gaaw, say waajur fonk la, fexeel ba takk jaaru bi, sango sangadi, say mbir leer.
Kon lu am solo la, mbokk yi. Numéro téléphone Serigne Cheikh Bara Gaydel mi ngi noonu, 77 804 45 77. Numéro yi am na li nga xamante ni moom mooy WhatsApp. Ba tey sëñ bi, sunguf si nga téye ñi, sunguf lan la?
Sunguf bi nee naa damay faj hémorroïde ci 2 jours.
2 jours.
Bi génn ak bi nekk ci biir. Dama koy faj 2 fan. Boo génnee, boo jëndee garab, bu Yàlla dégg, bu Yàlla defalee ba nga soxla garab hémorroïde bi ba jot ci garabu ndoxu siti bi, dañ la koy mayale. Moom traitement bi une semaine la. Loo ci mën di fàggu ñoom ñaar rek, la ci des dañ la koy jox gratuite. Bii ndoxu siti bi dafa garaaw. Ndoxu siti bi boo ci naanee, da nga koy génne ci sensé ba mu set wecc. Balaa 48 heures nga génne ko mu set wecc. Ndoxu siti bi, hémorroïde bi moom 2 fan laa la may, bii génn ak bi nekk bii ma taq la ak wàllu hémorroïde.
Ba mu set wecc.
Ba dootoo jàmbate hémorroïde ak ndoxum siti ak ballonnement ak biir bi sol air, moom da ngay taqale ko moom ba ilaa yawmi dina abadan.
Sëñ bi, xeetu sang nit ba mu tijjee ko, ndax gis naa fi ay bind yoo xamante ni bind yu am solo la. Mbind yi tamit ci sangat lay dox.
Gàllaaj yi nag ñaareel dañ koy defal ay nit ñi nga xamante ni seen cas dafa critique. Ci wàllu nit ñi nga xamante ni dañoo bokk ci famille bu lëm yaakaar leen. Ñi am entreprise muy daanu wala ñi am loo xamante day dem ba seen alal day tisaaroo. Sa digg lañ par exemple da ngay takk soxna, soxna si ay mbiram da lay tëj. Boo yoroon 100 kër mën ngaa xëy jaay ko. Boo yoroon wér-gi-yaram goo xamante si mosoo sentir sa bopp ci wàllum hôpital wala nangam, boo takkee soxna si, yéen ñaar bu ngeen àndee rek mu tëj say bunt yëpp, feebar dikk la, loo am nga def ko ci. Saari gàllaaj sangat yi ci loolu lay dox. Faj nit ku mën di doon ak lu la mën di dal ak lu la mën di arrivé ci àddina ba nga tiit ba nga dem ci sëriñ bu ne. Damay wax nit ñi nii nañ bàyyi xel loolu. Nañ bàyyi xel naan dem naa ci dootuma ñaan looti. Loolu dafa bokk ci màndargay xaru. Dafa bokk ci màndargay bañ a gëm, màndargay ñàkk gëm Yàlla. Ndax pharmacie bi ngay dem mu la bind ordonnance chaque jour nga garde xottu wa, da nga koo jëndoon. Boo sañoon da nga koy naan benn yoon nga tane. Waaye da ngay leer nañ lii da ngay isité waat di isité di dem jëndi ba am ci. Am nañ ñoo xam boo demee seen néeg, néegum xotti ay garab la ñu garab. Xam nga seen digg du ma jëfandikoo garabu pharmacie. Du ma ko jëfandikoo mukk garabu pharmacie. Cosaan rek, Alxuraan, sunguf rek ci la man moom laay jëfandikoo. Def naa fii soog ñu yóbbu ma France, ma dem ba egg, tubaab yi bind ma ordonnance, man lank bañ ko naan ba ni ma ñibbisiwaatee ca damaa ca moom ci damaa wér. Garab yi man fu may dem garab yi lay yóbbaale, moom laa jëfandikoo. Moo ma doy ndax moom laa gis samay maam yi daan ko jëfandikoo.
Li nga xamante ni mooy mbirum yokk awra tamit am na loolu ci Yàlla may. Produit yi tamit produit yu naturel la ba pare dafa efficace, dafa garaaw.
Produit yi, produit bi nga xamante ji boo ko dee massé sa awra, moo xam awra bi dafa gàtt wala dafa sew, mag mën na ko jëfandikoo, xale mën na ko jëfandikoo. Képp ku koy massé sa awra dana dijji, dana dëgër te dootul wàcc. Bii produit yi ci ëpp man maa koy liggéeyal saa bopp, ci amul benn effet secondaire, te produit bi efficace la. Ñi ko utilisé woo ñëpp xam nañ ko, waaw.
Lu am solo la. Laata ñu tàggatoo ñu dugg ci làmb Papa Sow Siteu. Làmb ji mën nañ ne yegsi na presque, mais làmb ji ba tey tamit bëgg nañ nga ànd ci say leeral parce que kilifa nga te lu ma sa xew tamit na nga ko waxee noonee la amee. Nan nga gisee làmb Papa Sow Siteu ji?
Maanaam nit ki lu mu mën di doon rek, fa am mbooloo di daje, ñaar nit dong di fa jongante, kenn ku ne war naa jóg ci boppam. Ni nga jógee sa bopp mooy da ngay fexe, ndax si Abdoulaye Mbacke daana faral di wax ne xeex jërul di def. Jërul def la wax de, waaye na nga fexe ba jógee ba la kenn man. Te dara gënul metti gàcce goo xamante ni nga iwit nga ay nit mbooloo dikka la jógee fu ne ñëw yaakaar ci yow ndam nga la ji ko. Te xaa xamoon nit mystique dana dem ba mystique da nga dem ba taxaw fa nga war a defee loolu, mystique jàppee la foofu ci taxawaay bi nga taxawee rek moom sa mystique mën na la réer. Taxawaay bi nga taxawee noonu sa mystique mën na la réer, war nga jaar yoon woo wërta jaar ba ngay dem. Te loolu lépp ñuy faral di bëri wala football duñ ci bàyyi xel. Bëri waat na ñuy dem di football yi wala ñuy bëri ji, yoon wan jaar bu dem ca terrain ba wala fañ jaar fa stade ba dafa nekkul seen yoon. Waaw, yoon wa jubu leen. Way laa ñu dajee ku toj seen gàllaaj. Parce que dañuy xeeb di dem di dajee ñi dañu koy xeeb. Mais am na nit ñoo xam boo dajee ñoom sa léppay tëju. Am na nit ñoo xam si buñ la moo tax ñuy bañ ëppalaw. Dugg si fi nit rek ñun ñëpp ni ëppalaw, loolu bu ko nit defee rek jël na ci yow 40 kilos ci dootu ñëwaat.
Li ñuy gis nag moom ci làmb ji, wax dama faral di wax ci yooyu, waaye dama ne la mbir moom néew ma du am, waaye ay gàllankoor da nga ko ci gis moom ci làmb ji. Waaw, ay gàllankoor da nga ko ci gis yoo xam da nga ne Cheikh Bara Gaydel wax na ma ko, waaw.
Sëñ bi, gàllankoor dana am nga ne ci làmb ji?
Gàllankoor làmb ji moom dana am, waaye dañ ci gis gàllankoor yu bett ñëpp moom ci làmb ji.
Maanaam danañ bëre nii wala danañ bëre ji làmb ji, ndax dana am wala du am?
Maanaam làmb ji dina am, waaye gàllankoor dana ci am moom. Gàllankoor yi nag mën nañoo dem ba ci isaat ba, gàllankoor yi mën naa dem ba ci wàccaay, mën naa dem ba suba sax ba ñu waaj a dem isaat gàllankoor am. Waaw, man Cheikh Bara Gaydel maa wax loolu te amul lu ma ci dellu ginnaaw, te lu leer laa wax.
Mbokk yi, mbir maa ngi noonu, wax ji leer na nañ. Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di nuyu mbokk yi, taalibe yëpp, mbokk jullit yëpp, mbooleem tariixa bu nekk Sénégal ni ma ubbi lay tëjee rek, ak mbooleem ku yor tawat wala nga nekk ci xat-xat wala nga nekk ci kaso yi wala hôpital bi të wér wala nga ñu teg la nattu wala ñu jaay la doole, maa ngi ñaan Yàlla teggil la ko, defal la tawfeex. Di ñaan mbooleem kuy seetaan Impro, ndax site bii kat wax dëgg Yàlla ñi ma ci dàkk dafa xaw a bari te ñuy toog am na ci ñu may woo ni ma dañuy fanaan ne seetaan sa vidéo ba set wecc, ca loolu du sama njàmbaar, lépp Cheikh Sidi Mokhtar la ak Serigne Ñaan Diop. Day ñaan daal képp kuñ defal ab liggéey nga gis ci la ko weesu njort Cheikh Sidi Mokhtar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi noonu, mbir mu am solo la. Serigne Cheikh Bara Gaydel lañ seet si woon fii ci këram. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, ku ko woo rek di nga jot Serigne bi. Mbokk mu ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.